Moom mooy Mamadou Ngom, ñu gën ko xam ci Farba Ngom, di xaar Amadou Ba. Amadou Ba mi nga xam ne moom moo jiite woon parti bi di plutôt coalition Jàmm ak Njëriñ, ñu ngi koy xaarandi. Gis ngeen échange wala waxtaan bi nga xam ne moo am ci diggante ki nga xam ne mooy honorable député Guy Marius Sagna ak ki nga xam ne moom mooy Abbas Fall. Ñu ngi noonu di échanger, di waxtaan ci seen biir. Ngeen di ko gis en direct. Gis ngeen ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi, que ce soit ñu bokk ci parti Pastef wala ñu ci mën doon. Honorable député Ismaïla Diallo moom itam mi ngi noonu bu Guinguinéo, mi ngi noonu door di yegg si. Moom sax bokkoon na ci 14e législature bi, en même temps mu bokkaat ci 15e législature. Mi ngi noonu di waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Omar Sy, mooy door di yegg si fi nga xam ne moom mooy ci bërëb bi la. Ñu ngi noonu di échanger, di waxtaan, moom mi nga xam ne moom mooy Omar Sy ak Ismaïla Diallo. Voilà, ñu ngi noonu. Ismaïla Diallo bu Guinguinéo mi ngi noonu daal di nay yegg si fi nga xam ne mooy ci bërëb bi. Kon nag ñu xaarandi rek, ndax député yaa ngi gën di ñëw, que soit fu mu mën di doon nag, ci parti bu mu mën di doon. Mais tey ni ñu solo moo tax munoo xam ndax kii fii la bokk ou pas, ndax nag lii mooy wane ne askan wi lañ fi war a nekkal, ndax gisoo fi benn couleur parti, bu du bu Pastef, du bu Benno Bokk Yaakaar, du bu PDS, du benn, du sax plutôt bu Takku Wallu wala bu Sàmm Sa Kàddu. Li nga gis rek moom mooy ñu sol seen yëre yu yànj, boole ca li nga xam ne moom mooy drapeau vert jaune rouge. Voilà, moom nga gis ñu noonu ñu daal di sol. Gis nga nag ñu ngi ci les derniers réglages. Xam naa du yàgg, d'un moment à l'autre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko dina dugg si. Maman Ami Dia, voilà, mi ngi noonu moom itam. Bien vrai que teel na ñëw lool fi nga xam ne mooy ci bërëb bi. Du yàgg léegi, xam naa incha Allah rabbi ñu daal di.
Cheikh Thioro Mbacké, mën nañ ne moom mu ngi woon ci 14e législature bi.
Cheikh Thioro Mbacké.
Diop Taïf mu ngi koy wax léegi. Diop Taïf mu ngi koy wax léegi, nee na moom bokk na ci ñi nga xamante ne nemmeeku nañ taxawaay bi nga xamante ne Amal na ko.
Tahirou Sarr.
Voilà, Tahirou Sarr mi ñu doon wax léegi mi ngi nii di doog a yegg si. Tahirou Sarr yegg si na, nationaliste bi moom mi nga xam ne sax plus forest la daal di demee, yegg si na léegi, ñu ngi ko doon signalé léegi. Finalement mujjee na ñëw moom Tahirou Sarr. Donc moom ak Moustapha Diop gis nañ ne mi ngi fi ak ki nga xamante ne moo di borom Sénégal bu bees.
Oui, Sénégal bu bees. En tout cas mu nekk lu xamante ni mbokk yi ñu ngi en direct fi nga xamante rek moom mooy 2A TV, la chaîne du peuple. Ngeen xam le rek ne actuellement nii tey di altine 2 fan ci décembre 2024 mooy wane mandargal ouverture officielle de la 15e législature de l'Assemblée nationale. Ginnaaw bu élection législative anticipée 17 novembre jeexee ci di actuellement ñi ngi ci 11h08 fii nii ci élection yii nag yi ñuy weesu, Pastef moo dal di am 130 sièges yi ci 165 sièges yi. Léegi nag loolu mu ngi mandargal 1 991 770 voix, mu ne 54,97 % du suffrage. La coalition dirigée par Ousmane Sonko moom moo dal di am largement ci parlement, obtenant au passage de 29 sièges à la proportionnelle. Cependant, l'un des événements marquants de cette installation reste la décision de l'ex-président Macky Sall. Donc Macky Sall moo am deuxième, moo am 16 sièges, Jàmm ak Njëriñ am 3, am 7.
Takku Wallu.
Waaw.
Takku Wallu bi tam il faut signaler que.
Waaw, Takku Wallu.
Tey jii Tahirou, est-ce que gëmoon nga sax di déjà ni di ko dugg Assemblée nationale, parce que 41 listes quand même.
El Malick Ndiaye, ministre des infrastructures.
Yàlla moo def Sutura rek, parce que je pense que en politique pouvoir bi Yàlla moo koy joxe, jaaral ko ci askan bi. Et je pense que nit ci sooy ut, c'est pas da ngay am assurance à 100 % da ngay am, mais da ngay wàkkirlu si Yàlla ne da ngay am. Donc wàkkirlu nañ si Yàlla, même si que élection yi yombul woon, parce que les moyens n'étaient pas trop réunis, surtout avec anticipation beeg yooyu noonu daf ñu bert. Mais Yàlla defal nañu sutura ba may nañu benn député. Donc dañ ciy sant Yàlla rek, di ci tamit gërëm askan bi, parce que Yàlla ci askan bi la ko jaarale.
Lan moo tax pour yow, après analyse, sénégalais yi wóolu la ba fal la député?
Bon, ci discours la en fait quoi, parce que léegi politicienne, politique de personne boobu noonu dafa jeex Sénégal léegi. Il faut carrément ñu adapté wu maanaam ci discours de vérité pour que sénégalais yi mën a xam carrément wax ji mooy que sooy politique tamit da ngay def maanaam lu ñuy wax la sociologie des populations, c'est-à-dire il faut ngay wax loo xam ne askan bi dañuy génn teg seen bët wala dañ ci mën a teg seen loxo.
Et je pense que suñu discours lu askan bi maanaam ràññee la, parce que am na si sax ñoo xam ne voté luñ ñu, mais témoigné nañ ma ne que voté luñ la, mais Yàlla def na que li nga wax ni nag d'accord nañ ci, nangu nañ ko. Donc maanaam ça veut dire que c'est plus profond même que nuñ koy mënee. Mais li am solo ba am solo mooy que askan bi dégg nañu. Am na ci benn pàcc boo xam ne wóolu nañu ba yóbbu ñu Assemblée nationale. Léegi dañuy fexe rek maanaam teg yoonu parti bi fële, jiital Sénégal comme ni ñu ko solee ci drapeau bi.
Ban discours nga fas yéene tenir fii?
Non, discours bi moom du changer. Li am solo ba am solo mooy li ñu gëm te indi ñu fi te ñu waxtaan ci askan bi ba askan bi dénkuñu benn baat fii nii, moom la ñuy wéyali fii rek. Loolu kese fi am. Wax ji mooy Sénégal dafa jot ñu xalaat sénégalais yi ci biir Sénégal, parce que suñu constitution daf ñoo gëmloo Afrique, suñu prêter serment daf ñoo gëmloo Afrique, suñu hymne national daf ñoo gëmloo Afrique. Alors que c'est vrai, Afrique mooy reine mère u Sénégal, mais tamit Sénégal tamit moo jiitu. Quand tu es né au Sénégal, soo juddoo Sénégal, sénégalais nga njëkk doon avant nga doon africain. Donc il faut ñu jiital doomu sénégalais yi, jiital Sénégal, après maanaam soog a mën a bàyyeeku ci biir Afrique. Te loolu liggéey la boo xam ne depuis 60 ans malheureusement réussir guñ ko. Donc il est temps que maanaam ñu teg ci ay jéego yoo xam maanaam doomu sénégalais bi day yëg boppam ci biir Sénégal pare.
Jërëjëf Tahirou Sarr. Jërëjëf sëñ bi. Ndax fa jógee fan?
Tambacounda.
Ah, député ban parti?
Pastef.
Pastef. Ah, yow moom bokk nga ci région yu gën a mag Sénégal, bu gën a mag sax Sénégal. Kon yan défi nga jàpp ni mën la ñu war a relever à partir de ce jour-là?
Waaw, tey dafa nekk bés bu rëy, nekk en tout cas benn départ développement Sénégal, parce que ku xool tey assemblée bi di nga xam ni dañoo pour def rupture bu ñu doon woote bi te moom lañ bëgg acté. Dañoo ñëw en tout cas avec un chef d'État, ñëw avec un ministre, mais aussi un projet. Donc ñu nekk si yoon bi nga xam ni tey am nañ yaakaar ni que assemblée bi carrément notre projet.
Da nga bëgg a wax ni député Pastef yi dañuy ute ak député yi ñu xamoon ca njël ca saa jamono.
On sera vraiment des députés modèles parce que.
Voilà, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Gis nañu ki nga xam ne mooy Anta Babacar Ngom, mi ngi noonu yegg si na sànq, bien vrai que dégg nañ ko sànq à travers ci li nga xam ne doon na ko wax. Moom nag mi ngi noonu di saafonte ak député yi nga xam ne ñoom la fekk ci biir ñoom ñëpp. Tahirou Sarr, dégg ngeen ko moom itam mu doon yëkkati ay kaddu jëmale ci li nga xam ne moom la ñuy xaar ci Assemblée nationale bu bees bile. El Malick Ndiaye mi nga xam ne itam ministre la, jiite woon li nga xam ne mooy tête de liste bi, yegg si fi nga xam ne mooy ci hémicycle. Anta Babacar Ngom mi ngi noonu di saafonte ak ñi nga xam ne ñoom la fekk ci biir ñoom itam. Gis nga leen noonu, mi ngi noonu. Xam naa d'un moment l'autre, incha Allah rabbi, dinañu gis ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Toye Dias, ndax ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Youm mi nga xam ne moo bokk ci bile parti Sàmm Sa Kàddu, moom itam yegg si na sànq fi nga xam ne moom mooy ci bërëb bile. Ñu xaarandi d'un moment l'autre, incha Allah rabbi, ñu daal di tàmbali li nga xam ne moom mooy bërëb bile. Alors Babacar Diallo, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu itam Bamba Dieng. Merci Babacar Ndiaye, ñu ngi leen di jaajëf bu baax. Merci de votre fidélité ci ni ngeen di àndee ak ñun saa su ne. Alors député yaa ngi noonu, Rama Bodian gis nañ ko sànq, ñenn ci ay militants ak sympathisants ñoom itam ñu ngi daal di dugg si fi nga xam ne moom mooy ci bërëb bile. Ñu xaarandi rek d'un moment l'autre, incha Allah rabbi.